Macha Allah, loolu am na solo. Papa, actualité tey li ci gën a fës ci làmb wala boog ci sport de combat, muy combat bi nga xamante ni Reug Reug démb def na ko, muy combat MMA am. Nekkoon revanche digganteem ak Malykhin. Nga gis combat bi ni nga xamante ne noonu la ko abordé ba perte li nga xamante ne moom mooy ceinture mondiale bi. Nan nga gisee combat bi? Yan erreur technique la Reug Reug def ba jël ko?
Waaw, d'abord ñu ngi félicité adversaire muy Malykhin bi moom xeex ak sunu doomu dëkk, muy Reug Reug. Mais nag ñu ngi encouragé Reug Reug, di ko félicité. Vraiment yóbbu na làmb fu kawe kawe kawe, ndax Reug Reug bokk nañu ëpp followers ci monde daal.
Dëgg la.
Reug Reug yóbbu na làmb fu kawe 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 kawe, tax na ñu bari ñu ngi suivre làmb ndax Reug Reug, ndax fu ko Yàlla yóbbul. Ah bon, àdduna nag noonu la, àdduna moom ku bëriwul doo daanu. Xam nga li bon mooy bokk ci compétition bi. Course bi boo ci bokkee jël ndaari sax bokk nga ci rek, mooy am nga mérite. Ba tax na man gisuma ci benn démérité. Ba xeex nañ première fois, Reug Reug jël ceinture bi. Comme la plupart au niveau noonu lay demee, ñu war a xeexaat, waa ji ñëw récupérer waat ceinture am. Bon, du jaas yàgg na fi am. Mais nag bon, danaa Reug Reug mu gën a concentré wu, gën cee góorgóorlu. Gën a góorgóorlu ci affaire yi daal. Koy gën a wax, am na nag ay erreurs yu bëri yi ci am. Peut-être nag da ngeen ne erreurs yi peut-être bon, ñoom ay professionnels ñoo ko wër. Xëy na bi dañ ci gën a liggéeyaat. Ah bon, li ñu mën a wax daal pour l'instant mooy gis nañ ci quelques erreurs yoo xamante ni Reug war na ko mën a rectifier waat. Surtout erreur bu njëkk mooy dëggal sa bopp trop ci haut niveau baaxul. Te Reug Reug day demee jàmbaar trop. Boo xoolee xeex bi démb, bu xeex bagarre bagarre, te ñee tout le temps rek ñoom ñu ngi cherché am point. Waa ji cherché na ko lu yàgg, ah affaire bi mi coup boobu noonu. Cherché na ko lu yàgg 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 ba ni mu koy touché Reug Reug. Ba tax na daal bon, danaan ko rek détails yu ndaw yooyu moom ñun sénégalais ñoo ko xam, ñun monde làmb mooy di dem ak xadar bu bëree bëree bëri, te niveau bee mu nekk nag xel bopp xel bi la ñuy gën a demee que xadar bi quoi. Man erreur bu ma gis rek mooy loolu laa ci gis.
Mooy jikko quoi.
Jikko dafa xeex ak jikko, te xeex ak jikko baaxul. Ba waa ji am lu mu bëggoon, moom wax na ko sax ci biir wax, nee na moom lañ ko foofu lañ ko tegaloo loxoom ne ko bu mu wàcc ci biir nag combat bi, yaramam di tàng, yaramam di tàng, ba ni muy xeexee ba fàtte ko wàccee ko ci la ko jël. Waaw.
Ci taxawaay bi nag, ndax taxawaay bi baax na?
Bon, xam nga am na instant rek da ngay gis mu jël initiative bi dox ci kawam, génne ko, léeg-léeg waa ji indi ko ci ruq bi. Xëy na ñu ñaar ñëpp ku nekk am nga piège yoo xamante ni c'est ay entraîneur wax na la indi ko fii pour bu eggee fii nangam nangam quoi. Yooyu nag c'est des choses tactiques yoo xamante ni boo nekkul ci préparation bi munoo ko xam. Tax Reug Reug léeg-léeg mu koy aspirer di ko yóbbu ci angle bi, léeg-léeg mu pousse ko mu génn, Malykhin di nangu, Reug Reug di nangu. Loolu xëy na ñoom seen ay entraîneur, te seen entraîneurs yi moom wax dëgg Yàlla kenn amul lu leen di wax loolu rek, xool li ñuy def rek nga ànd seeg ñoom. Ñu li mën a gisee mooy li mu wax sànq rek, mooy li nga wax léegi, mooy jikko. Bi Reug Reug xeexaale ci biir xeex bi, te foofu jikko amu fa. Foofu lépp c'est calculé, tout est calculé. Erreur boo def rek mooy da ngay kii quoi. Ça paye cash.
Parce que demoon su ma juumul dem nañ ci troisième round bi ci la ko kaaw su ma juumul, wala fin deuxième round bi. Ndax jàppoo ne moment boobu noonu Reug Reug commencé naa fatigué?
Waaw, fatigue day dugg, fatigue day dugg. Gis nga bu doon boxe anglais sax, boo duggee sixième round, septième rek mooy sonn day commencé dugg. Te 5 minutes, 5 minutes, 5 minutes ñuy xeex boobu ba léegi. Yow gis nga ni ñoom seen combat bi lépp rythme lañ ko demee. Voilà, kuliyaal bu eggee foofu da ngay gis ne nii day dee quoi, c'est normal. C'est normal. Xëy na nag bon, li ñu wax rek moo leen ñu waxaat rek mooy jikko bi. Xam nga jikko boo ko commencé premier round, deuxième ba troisième moom da ngay dee, mooy lépp jom nga ciy bëgg a def, xadar jom xadar kee dem ak xel moo lay ëppale tuuti lu mu denc quoi. Waaw.
Comme wax nga ko sànq, préparation bu njëkk ba ak préparation bi nii, physiquement bi nga gisee Reug Reug, ndax benn la? Ndax gisoo ni ci premier combat bi mu bëggee récupérer ceinture bi ci la gënoon a pare physiquement?
Waaw, man loolu laa gis. Man comme que bee sax bii dafa war a wàcc poids, ci la muscle wala gën a sañaa. Man gis naa ne Reug Reug xëy na xaw na sous-estimé tuuti waa ji, ndax seen combat bi passé Reug Reug da ko dominer trop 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 trop.
Da ko gënoon pare.
Reug da ko gënoon pare, mën ko keroog fuuf nag. Bii sax waa ji Reug jël na ko, mais waa ji mënu ko. Mais bee Reug da ko mënoon fuuf. Gañe ko, gañe ko, c'est parce que maa la mën, da ko duma def ko li nga ko bëgg a def yëpp quoi. Loolu la indiwaat nag. Waa ji nag boo xoolee contrairement bee Reug Reug moo gën a entraîné li ñu gis physiquement. Bii dama gis ni tubaab bee gën a pare physiquement.
Kon tubaab bi jàng na ko, mais Reug Reug.
Non, si Reug, waaw, Reug dafa demee jikko ba léegi rek. Ah kii maa ko mën a dama koy gagné.
Dafa demee
Bu ñu xeexee mu duma ko, bu ñu jàppante leneen quoi. Mais waa ji boo xoolee démb yaram moom, bu la wanee ginnaaw, bu la wanee kanam yëpp, da ngay gis ni il est dafa pare quoi.
Nit ñëpp li ñuy laaj mooy Reug Reug lan moo tax démb li nga xamante ne moom la am muy bëre.
Bëre bi, waaw.
Démb fësalu ko.
Lan moo tax démb songul? Est-ce que mënoon na song waa ji? Parce que moom Reug Reug droite la tegoon, waa ji tegal ko gauche, te gis nañ ni heure bu naree dem waa ji da koy tëru. Lan moo tax Reug Reug mënuloon egg ci tànku waa ji?
Moom laa wax nii mooy gis nga xeetu yu dëkk Europe de l'Est bi. Dunoo mën bëri de.
Yàgg nga ko wax.
Wallaahi dunoo mën bëri, dunoo mën bëri trop. Dunoo mën bëri trop. Da ngay gis ne waa ji bu demaatee danay demaat entraîné waat, te waa ji dégg naa mbër la woon avant. 96 la commencé dugg ci MMA bi nangam nangam. Mooy day dem defarwaat, ñëwaat xañ Reug Reug, xañ ko, da koy xañ bëre bi. Ndax Reug bu eggee ci bëre tamit, Reug dafa mën bëre. Reug loo ko mën waxal ci àdduna, dafa mën bëre te bërëm daa wóor. Léegi waa ji da ko xañ bëre bi, xañ bëre position. Saa yu Reug ne jamet rek nga gis day génn. Reug mus koo fekk. Saa yu Reug bëggee ñëw da ngay gis day génn, ñëwaat. Mooy kon étudier nañ Reug. Tubaab bi étudier nañ Reug bu baax a baax pour combat bi, seen revanche bi. Waaw, man loolu laa gis quoi.
Loolu nga gis. Kon yow sportif de haut niveau, soo amee victoire ci combat wala nga ñàkk ci combat boobu noonu yëpp, war nga toogaat yow ak sa staff technique, ngeen xool combat bi lan moo leen ko xañ wala lan moo tax ngeen am victoire.
Waaw, loolu manque d'expérience yi ci Reug la. Ndax Reug ay ambition am, man bi ñu dajee arène nationale boobu mi ngi gagné kenn, dama ne ko même nganu boo entraîné faale woo ko. Mais xëy na manque d'expérience ci côté, wax ma côté mën a nangam, mais manque d'expérience ci gestion carrière am. Mooy tey jii Reug ambition am mooy damay dem ci kaw UFC laa jëm. Ci kaw a kaw laa jëm, ami ay milliards comme tout le monde. Mais nag loolu dafa am objectif bu koy def. Mooy loo romb rek fàtte nga ko, yaa ngi xool leneen. Loo romb fàtte ko di xool leneen, loo romb fàtte ko di xool leneen, mooy tax nga egg ci kaw. Mais bu dee boo amee benn ndomba tànk bu ñëwee rek nga xaw a taxaw. Gars yi dañ la xaar, dañuy avancer quoi. Te moom wax dëgg yàlla Lamine, Reug am na place ci MMA bi. Te ñaar day mën a am. Soit day concentré wu ci MMA bi, def ci li mu ci war def yëpp, am ay milliards am teranga am, mën cee dimbali ay boppam, dimbali ci ay mbokkam. Wa ilaa tamit mu ne su ma bëggee boole ñaar yi tamit day xaw a doy waar.
Kon yow da ngay rejoindre Moustapha Diakhaté bi nga xamante ni moom jàpp na ni ñaari sport yi àndul.
Non, da lay handicapé. Mooy li xaw a retardé, li retardé Reug Reug ak Mouhamed Tafsir Ba. Il faut ndax foofu au niveau la. Amul xaare. Boo bëggee boole trois disciplines rek mooy da ngay tardé ci ñett yëpp. Reug Reug su bëggee boole ñaari tamit day na am benn boo xamante ne dina ko tardel.
C'est vrai.
Wala ñaari xaw ko retardal. Il faut nag mu gën a concentré, mu xool ne lii mën naa ci egg au sommet, wa ilaa mu ne làmb ji, ndax làmb ji loo ci mënti dégg, Reug Reug bu ci duggee concentré wu, bu jëlul bee day jël deux. Troisième sax mën na ko bañ a jël, mais bu jëlul bee day jël deux. Bu soree ba sori troisième da koy jël ci làmb ji. Te ñuy tey làmb moom. Moom da ci war a bokk moom, wax dëgg yàlla.
MMA aussi bu ci concentré wu.
Bu ci concentré dañ ko day egg fu mu bëgg a egg. Mën na ko ndax am na xale la, am na jot bi, am na doole ji, am na bëre bi, am na wér-gu-yaram bi. Léegi moom day pousse comme ni Ngannou def ba dem ci kaw, moom bu poussé day egg foofu noonu. Wala mën a egg fu raw Ngannou, ndax Ngannou bi muy nekk champion ba fekk na jël na âge, ndax Ngannou du xale.
Du xale, déedéet.
Te rek xale la.
Si.
Loolay seen ay.
Yow loo koy conseillé tey ñaar yooyu bu fekkoon koy tànn, ban nga koy conseillé?
Man damay conseillé ndax Ñaar yëpp moom mooy xool rek choix am, soit mu ne làmb ji damay ñëw jël sama place ci làmb ji téye ko, après ma dem continuer sama carrière MMA, wala damay dem ci carrière MMA bi ba egg fi ma bëgg a egg, après ñëw di fowee làmb, wala ma ñëw investir sama xaalis ci làmb. Boobaa mooy xam quoi. Mais il faut nag mu xool fu mu teg ci ñaari affaire yi benn pour tànkam, concentré wu ci, lëlu ci, di ci nekk matin, midi, soir. Fàtt bi nekk ci bee. Xaw ma nag comprendre nga fi may waxee wala Il faut mu am fu mu concentré wu.
Bu baax a baax.
Ndax fee gars yi amuñu, suñu xëyee fajar ñu ngi ci, yoor yoor ñu ngi ci, ngoon ñu ngi ci. Yow nag bu dee yow doo ci nekk comme ñoom ñu ci nekkee, da lay bàyyi quoi. Ndax sport dafa fiir ba nga xamante ne nii du la xaar ci dara. Loo bàyyi 2, 3 mois, 4, gis gars yi ñeneen ñi boo leen demaatee foofu sur le terrain da lay bàyyi de.
Ndax yaa ngi gis évaluation ci côté xeexam?
Non, mën na xeex. Reug dem lu jafe la doon def. Pied gauche, pied droit, Reug di dóor ay direct muy dal. Lu jafe la ci xeex. Lu jafe la ci xeex. Lu jafe la ci xeex. Lu jafe trop ci xeex. La plupart da ngay nekk pied gauche, pied gauche, wala nga nekk pied droite, ki nekk pied droite ngay mën a appliquer sa bras avant lu bari. Mais kii teg gauche nga teg droite, ngay Reug di dóor ay jàpp muy dugg normalement. Reug mën na xeex de. Wallaay mën na xeex, mën na xeex de. Ah oui, mën na xeex trop, mën na xeex de.
Jël na coup. Kaaw léegi nag ba léegi rek li nit ñuy wax mooy combat am le 7 juin bi rek, article 60 bi dafa wax lii. Bu fekkee da nga jël coup ba nga kaawute, da ngay toog 30 jours, am na ñu da ngay toog 3 mois, am na ñu wax ne mën na dem sax ba 6 mois. Kaaw bi mu def démb, xool nga ko? Ban façon kaaw la?
Waaw, dafa kaaw comme naan kaaw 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 la, dafa kaaw. Arbitre moo arrêté combat bi. Moo signalé ndax waa ji dafa continuer bëgg a tëgg tëgg wéq ak yooyu noonu. Waaw, moom arbitre moo arrêté combat bi, kon kaaw la, c'est kaaw. Léegi dafa am ñaar yu ñuy war a natt, ndax boo kaawatee mën nga toog def scanner, toog un mois ñu ñëwaat xoolaat la. Pour ñu xam baax ak yow mën nga dem wala mënoo dem. Mais loolu il faut ñu focaliser wu ci boxeur bi. Ndax boxeur loolu seen domaine la. Ñoom crâne bi dañuy viser. Wala estomac bi. Estomac boo ko déggee nag mooy plexus bi. Ou foie.
Foie, ouais.
Ñett yooyu la ñuy viser. Ñett yooyu nag boo ko bëggee jël déplacer ko indi ko ci làmb, day am ay manquement.
C'est vrai.
Dëgg médecins yi dëgg la war nañu xool. Maanaam tey suñu fédération bi médecins yi war na leen dimbali, professeurs yi war na leen dimbali, waaye ñi expérimenté. Fooy fooy bi tamit war na leen dimbali. Xam nga ñu war leen dimbali tey? Man li may gis mooy boo jëlee 100 combats, 7 KO moo ciy am.
Ci boxe?
Non, bëri.
Bëri, ok, waaw.
Boo jëlee 100 combats.
C'est vrai.
Ba neexee defal Boo jëlee 100 combats, doo am sax 10 %.
C'est vrai. C'est vrai. C'est vrai.
Kon ñun focaliser wuñ ci di dóor di dóor di dóor. Bokkuñu ak boxeurs yi, war ñu am bokkuñu, war ñu bokk ay règlement ak boxeurs yi. Xaw ma dégg nga mën a déggoo.
Bu baax a baax.
Bëre la ñuy def, bëre dóor. Combat fi jaar yëpp déggoo kaaw, bëre rek ngay dégg.
Dëgg la.
Tak quelques combats ñu am kaaw.
Souvent xale yi sax ñooy am kaaw.
Waaw, quelques combats ñu am kaaw. Il faut tamit gars yi seen règlement intérieur yi ñu ciy waxtaan ak dëgg la professeurs yi exact, ñoom moom mënoo leen bañ a dugal ci affaire yi. Mais tamit ñu waxtaan ñi nga xamante ne nii expérimenté nañ ci foo mi, xam nañ foo mi. Laaj leen ci. Ndax bëre dóor ak boxe mënoo jël ay même règlement indi ko teg ko fa implanté ko, mënul nekk.
Du benn.
Mënul nekk. Reug Reug, Boy Niang, ñoom ñaar bu ñuy bëri ko xataraay ci xeex bi da lay daan. Ñoom ñaar ku focaliser ci xeex bi sa morom da lay daan ci combat boobu noonu. Ku ñëw bëgg man damaa mën xeex wala damaa mën xeex, damaa am jom, ku ci def ñoom ñaar da lay daan. Combat boobu xeex bi du bari. Dañuy bëri ñoom ñaar, dañuy sàccante daan. Dañuy sàccante daan. Moo tax règlement il faut ñu xoolaat ko. Règlement il faut ñu xoolaat ko. Mu ñu jël règlement bëre bëgg ko yóbbu ci boxe wala jël boxe indi ko ci bëre. Am na yoo xamante ne dañ ci xaw a bokk. Ku kaawute nag ba ñuy xoolal la loolu moom médecin moom yaay sa wér gu yaram mën nga dem ñu ne ah dañ ko def nangam nangam. Mais bu ñu jëlee la indi ko fii rek dina am problème tuuti quoi.
Am na ko comme grand Assane Cissé doom bu toog na fii mu joxe exemple ci Sadio Mané que ni moom bi mu kaaw am na benn match bu ñu doon def.
Góol bi Gardien bi, ouais.
contact bi mu defoon ak gardien bi. Bi ñu ko waxee da ngay toog xaw ma 15 jours xaw ma doo entraîner, doo def benn activité. Moom dafa bind jël ay responsabilités ni moom mën na football te day football.
Moo koy déterminer. Gis nga boo demee scanner yi yëpp médecin yi léeg-léeg médecin bi xam nga dem arbitre moo na taxaw bàyyi. Bàyyi waa ji eggale. Mais moom ci conscience am tranquille dafa am esprit et lettre. Léegi moom ci esprit am moom. Bokkul lu ñu ko bindal de. Xam bu doon lu ñu ko bindal la. Day taxaw xaar ba waa ji eggal rek tëdd. Mais ci biir xelam bu sell. Nee na ah wóorutul. Mu dem àtte combat bi.
Si.
Affaire Reug Reug nag fa lay dem, ma dem def scanner ba ñu ko xoolee ñu ne non amoo ah fii de dara gis ñu dara lu la tere bëre. Mu dem bëri ji. Gis ñu dara lu la tere bëre, da nga war dem bëri ji. Ndax boo ko compétition bi nga xamante ne tey entraînement bi boo jëlee combat yaa ngi tax casque ñu lay dóor ci bopp ba keroog ngay bëre. Keroog ngay boxe ji, boxeur bi laay waxal de. Ndax seen entraînement yëpp. Yaa ngi Waaw, xeex la ci bopp bi, day répondre répondre ba keroog combat bi ñëw.
Xeex la.
Bokkul ak bëre. Il faut ñu jël bëre bi teg nii, jël boxe bi teg Règlement yi il faut gars yi xoolaat ci lu bare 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 bare.
nii. Ngay wax nii.
Lu bare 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 nag quoi. Man sama gis-gis Reug Reug pour man bu dee mën na bëri si. Am na moralu bëri si, daa war a bëri si. Bu dee am na moralu bëri si nag moom nag moo xam ak ay mbokkam. Waaw.
Mais est-ce que sportif de haut niveau la? Yaakaar naa ni comme yàgg nga ko wax. Gisuma ku ko gën a nekk actuellement sportif.
Waaw si.
Ci sa ci loolu nag ci pratique bi nga ko teg.
Waaw, non, maanaam non, je pèse bien mes mots. Mbëru làmb bi actuellement gisuma condition yi Reug nekk kenn nekk ko ci. Ndax MMA bi club bi la jël dugal la ci boole la ak ay entraîneur, kinésithérapeute, boole la médecin, boole la ñëpp, loger la di la nourrir.
Condition yi, waaw.
Moom Reug Reug moo ko am, moo ko ci am ci mbër yi. Kon moom ci condition yu bien yu.
Kon mentalement war na am ñu ko mën a accompagner ba mu bëri si la set.
Ah, normalement pour mën a lancer waat sax défi bi. Pour man Reug dafa war a bëre. Sama xalaat nag bu dee amul bële, amul scanner bi génn na, amul def na scanner, amul benn problème, man dafa war a dem bëre. Ndax ci entraînement yu baax, ci lu bu baax la nekk. Bëre combat bu metti, bëre presque moins de 15 minutes yoo xamante ni intense. Loolu ñu ko ci mën Sénégal bariwul de.
Combat bu am bu mel noonu moom ci 5 minutes yi day jeex.
Ah waay, waxatuma ko arène nationale. Combat bu mel nii. Jeex na bu yàgg. Jeex na bu yàgg, ay MMA yi loolu beneen niveau la gaan.
Mais ak poids bi mu yor noonu ñu ni 118 la.
Ñaata kilo la?
Entre 118, 120 mën na ci bëre le 7.
Man soo maay Reug Reug, du ma romb 115 kilos sama carrière yëpp. Te daje nañ dëju kan la woon, am na dëj bu ñu daje cimetière Yoff, est-ce que du papa Ousmane Sy xaw ma, am na benn dëj daal bu ñu daje. Ma ne ko: "Reug, sa poids de forme bii bu ko yàq." Mu ne du ma ko yàq. Reug su doon maay moom, du ma romb diggante 115, 120 sax bëri na, 115 kilos yu mool. Bu amee moom affaire bi day baax. Ah oui, 115 kilos yu baax yu yëpp muscle. Non, faale woo kenn, mën a bëree, mën a xeex, am explosif, am lépp. Ak taille bu doy noonu. Mooy man, pour man warul romb foofu.
Ok, macha Allah, loolu am na solo. Ñu koy encouragé waat bu baax a baax moom Reug Reug, comme ni nga ko waxee rek, di ñaan Yàlla aussi mu ñëw bëre si le 7, noppal boppam, noppal adversaire bi aussi, parce que adversaire bi Waaw, bientôt mu def Waaw.
Promoteur bi, ñoom ñett ñëpp. xooli leneen. Ndax ñoom ñett ñëpp tamit bu jeexee dañuy am ay combat yu mag la ñu am ñoom ñëpp.
Waaw waaw.
Promoteur bi mën na tëgg ci combat yu mag, ñaari mbër yi doon bëre tamit ay adversaires yu mag la ñuy am.
Et puis dinañ ubbi làmb ji.
Day ubbi làmb ji, waaw, adversaire yu baax la ñuy am. Rawatina nag ku gañe. Ñaar ku gañe foofu moom mën nga bëre combat boo xam ne sax xalaatoo ko.
Ok, ba léegi ci règlement yi nga xamante ne jàpp nga ni yu ci bari dañ ko war di xool. Barki démb gis nañ ñu demoon fa la nga xamante ne moom mooy pare def deuxième édition festival international.